Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme nuñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu fas yéene amal waxtaan ak kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, fajkat, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam ci docteur Baye Mass Cissé. Docteur Baye Mass Cissé, nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzubillahi mina sheytaan rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ñu leen nuyu waa Dakar People, di wax ne ñu ngi rafetlu, macha Allah, kontante bi, déplacement bi ngeen def ba ñëw fii, ndax xañ na bis bi yàgg na bëgg a nekk, mais suñu borom tey la ko dogal. Yàgg ngeen maa woo, fekk ñu nekk ci ay tournée, maanaam lépp njëriñ la, te ñi ngi rafetlu seen liggéey, ñi ngi gis seen liggéey, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm leen te doxal seen liggéey te barkeel leen, ndax ay ndaw bu ñuy créé liggéey boo xamante ni lépp pour jëriñ réew mi la, loolu da ngeen war a ñaanal. Ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi lay fay, docteur Baye Mass Cissé. Comme ni nga ko waxee, yàgg nañ bëgg amal waxtaan bi, mais mun nañ ne tey la ko suñu borom dogal. Tey nag ñu ñëw seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Tey question bu si njëkk rek, docteur Baye Mass Cissé, bëggoon nañ tuuti nga ñëwal ñu ci xam-xamu asraar, ndaxte daanaka mun nañ ne asraar dafa nekk xam-xam bu yaatoo yaatu, li mu làmboo, li mu tënk dafa bëri bëri. Cheikh bi, lan nga ñu mën a wax ci mbiram asraar?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, asraar nag boo ko waxee rek, wàllu ñaanang ci, lépp a ngi ci. Te gis nañ ne jamono toll na foo xamante ni lëmbee na, ñëpp jóg nañu uti alal. Bu loolu amee rek, force jafe-jafe am, ndax ñëpp benn bi alal, ndax am na ñoo xam ne mënuñ ko bëggee si nu mu lawee, am na ñoo xam ne nañ ko amee baax na. Te lii rek daf lay firndeel ne boo xoolee diggante 2010, fin de 2019 ba 2021 bi rek, jafe-jafe yi nga gis ci àdduna bi bëri na. Te jafe-jafe yoon nga gis ci àdduna bi tamit, gis nga ci yu bëri yoo xamante ni moo xam ndaje bu mën a doon rek, moo xam ndaje bu mën a doon rek, da nga gis ne ñi ci oyof bopp rek boo moytu ñoo ciy dem. Bon, jot na nag kenn ndaw lu nekk jogaat ci boppam, fexe nu mu aaree boppam ba yii nga xam ne buy ñëw mën a bañ a yegg ci ñoom, ndax jamono dafa toll foo xamante ni nit ñëpp buñ jogalee alal rek, force yàqu-yàqu yu bari. Am na ñoo xamante ni da ngay nekk ci entreprise, ñu xeex la fa nga jógee fa. Am na ñoo xamante ni da ngay bëgg a liggéey, mais doo mun a liggéey, ndax lan la? Mën a nekk cat, mën a nekk liggéey, mën a nekk len. Mon donc mbiru asraal dafa bëri yoon yoo xamante ni mu ngi ci. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci dimbale jaamu Yàlla yi te Yàlla tax, mais am na ñoo xam ne lu bon rek lañ ci def. Alhamdulilah, ñun nag ñu ngi ciy dimbale jaamu Yàlla yi, waaye bépp liggéey bon duñ ko def ñun.
Macha Allah, docteur Baye Cissé, leeral yi am na solo trop. Yaakaar naa mbirum asraar dafa nekk tey jii benn xam-xam bu yaatoo yaatu, te ku wax xam-xamu asraar wax sëriñ, te dañu gis ni guddi ñu toll mbiru métier sëriñ daanaka dañu gis ni képp ku jug rek askanele sa bopp sëriñ. Xam-xamu asraar moo yomb wala cheikh bi, loolu ban jàngat nga am si lu ni mel?
Waaw, comme li ma la wax la, jamono moo tëddee nii, métier boo dem rek tey bëri na, am na ñu man nag, am ñu manul, mais xam-xam dafa yaatu. Waaye dama ne benn métier xatul. Képp koo xam ne bëgg nga def asraal, wala nga bëgg nga faj, wala bëgg nga def journaliste, wala bëgg nga def leneen daal, na nga ko jàngi. Xam-xam nag lu nëbbu la, te lu am la, lu wér, te suñ borom dafa doy waar ba nga xamante ni maanaam boo duggee ci àll bi rek dina ngeen gis ay tegtali garab yoo xamante ni dafay wér ba nga xamante ni te dafay nëbbu. Dañ lay sital na la tey rek benn mbir rek, da ngay gis ne am na garab boo xam ne tey boo demee ci tey armel, garab boobu tey boo ci daggee rek liggéey ci li nga ci war a liggéey, tey nit ki bu ko sangoo rek, képp ku ko liggéey rek alo ko. Bon, xam nga loolu xam-xam la bu wér. Da ngay gis ne am na benn matt bi nga xamante ni tey dëj dafa am, ñi xambee ko ba matt bi des tuuti, matt boobu tey am na loo ci def, gas ko sul ko sa buntu kër, képp ku fa sànni liggéey yàqu. Bon, donc xam-xam dafa am lu wér, ni mu amee ci téere yi noonu la amee ci tegtal. Bon, képp koo xam ne bëgg nga ci jëfandiku rek, war nga ko gëstu ci jàng ko. Ñun nag alhamdulilah, Yàlla dimbale nañu, gëstu nañ ci lu bëree bëree bëri, di ci jëflante jaamu Yàlla, di leen ci dimbale ci côté bu nekk nag, alhamdulilah.
Docteur Baye Mass Cissé, tey boo ñu doon wax ci tënk rek, nit lan mooy jaaruwaay sëriñ, ana kan mooy sëriñ ci tënk, sëriñ nan lay mel, nan lay làmboo?
Waaw, sëriñu asraal moom war naa jàng, bu jàngee ba pare war na gëstu ji, Boo jàngee ba pare war ngaa gëstu ji, ndax nag jàng alxuraan ba mokkal ko tim taxul xam njëriñ li. Man war ngaa dem gëstu ji. Soo fa paree, bu fekkee war nga gëstu ji asaral. Asaral nag dafa bëri façon. Am na ay xaatim yoo xam ne war nga dem gëstu ji xaatim bi, bu dammoo nga mën koo xàmmee xaatim bi, xam ni ñuy dugalee xaatim. War ngaa dem gëstu ji ci wàllu turu Yàlla ba am ci lijaaba. War ngaa dem gëstu ci garab ba xam ci ay tegtal yu wér yoo xamante ni nit mën nga ko ci dimbale. Bon donc lépp ku nekk ci wàllu sëriñ rek yii war nga cee gën gëstu ci ko ba xam ko, doog ci toogale. Nit ki balaa ngay toog war nga toogale lu wér loo xam ne fuñ la fëggee rek nga mën a dimbale ka la fëgg. Alhamdulilah.
Macha Allah, docteur Baye Mass Cissé, leeral yi am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci pàcc boobu tamit bëgg naa tuuti ñu ñëw ci mbirum faj ak njëriñal garab, ndaxte docteur Baye Mass Cissé, ku la xam xam ne sunu borom defal na la jagle ci mbirum faj, may la ijaaba tamit ci yenn garab yi. Tamit tey jii am na benn garab boo xam ne dañuy faral di ko dégg toujours, muy mu tudd moringa, te dégg naa dafa lamboo ay ferñeente yu am solo. Lan nga ñu ci mën a na yan leeral nga ñu mën a indil ci mbirum moringa boobu noonu? Ndaxte daanaka liñ koy dégg dafa bëri, mais ñu bëri dañ cee am lënt lënt njëriñ bi, te ku ko xam xam ne macha Allah dafa bëri ay ferñeent.
Waaw, alhamdulilah. Moringa mos naa ci waxtaane benn Sinwaa siin, mu ne ma bu ngeen xamoon yéen Afrique njëriñu moringa, da ngeen ko jëmbat di ko defar comme ni ngeen defar doomu aadama. Ndax gëstukat yi mag yi bëri wax nañ ne moringa lu mu gàtt gàtt dafay faj 300 malades. Man garab buy faj 300 malades bëri na lu am, nekk na lu am njëriñ. Boo gisee moringa, lii mooy moringa. Donc ñun nag dañ ciy liggéey poudre. Am na doom bi, am na poudre bi, am na xas bi, am na doom bi, am na poudre bi, am na xas bi, donc am na ren bi. Donc lépp lañ ciy liggéey ñun, loo xam ne dafay jëriñ doomu aadama. Danañ la ñëwal tënkal na la moringa am na vitamine C, am na vitamine A, am na calcium, am na magnésium, am na potassium, am na vitamine E, am na vitamine C. Donc da ngay gis ne tamit doomu aadama loolu la soxla, loolu la doomu aadama soxla. Ndax tey bu fekkee dañ ne vitamine C, bon da nga ne orange wala limon. Vitamine A, bon da nga ne carotte. Donc su fekkee tey nga jël ko ci protéine, jël ko ci magnésium, jël ko ci calcium, mooy calcium bi meew am, ak donc potassium bi nga xamante ni banaana am na ko, ak yeneen ak yeneen. Donc doomu aadama bi ngay dem jënd leneen, te loolu ndey mu am na ci moringa. Ñu wax la ne moringa dafay wàcc tension, dafay wàcc suukar, dafay wàcc diabète, dafay dindi cholestérol. Moringa dafay raxas deret, dafay dindi insuffisance rénale. Moringa dafay dindi ballonnement. Da nga xamante ni dafa am problème mu biir bi nga xam ne dafa am problème mu sëy, moringa day dindi loolu. Moringa cardiovasculaire, moringa da koy faj. Da ngay gis ne.
Xanaa moringa moom, macha Allah, moringa moom dafa mel ni bawul dara.
Sciatique, moringa dafa fay faj fatiguement. Ñi nga xam ne ñi am stress, moringa day faj loolu. Te suñ la doon limal li moringa di faj, mënuñ fi jógee. Bon donc garab la boo xam ne dafa am njëriñ. Suñ la limalee lii li mu wax ne moom la am léegi rek, loolu moom ngay dem jënd ci fruit. Ndax tey bu ñu la ne am na vitamine C, am vitamine A, am vitamine E, am calcium, am magnésium, am potassium, donc am na fer. Donc nga gis ne fer bi nga xam ne moom nga uti ci lentille, wala moom ngay uti ci foie, wala moom ngay uti ci ñebbe, tey moringa am na ko 9%. Bon donc tey da nga gis ne loolu noonu doomu aadama da koy soxla. Te moringa mooy loo xam ne amul benn effet. Ñun nag Yàlla dimbale ñi, dañ ci liggéey ci doom bi, dañuy liggéey ci xob bi, dañuy liggéey ci poudre bi, dañuy liggéey ci xas bi, donc dañuy liggéey ci lépp. Te li nga gis ni problème mu ndigg sax, moringa moo ci gën a gaaw, ndigg luy métti. Donc ñi am début prostate, moringa daf koy faj. Donc moringa nekk na loo xam ne lu am solo la. Boo demee ci àll bi, ñu bëri dëkk boo dem daanaka ñi ngi am ay disputé ay tool, am ay promoteurs yoo xam ne ñii ci wàllu médecine traditionnelle la nekk, ñii ñu ngi ci wàllu benn fànn, mais dañuy korabante ay nit, jëmbat ay tool, di am ay partenaires, di ci joxe ay, di ci wit ay tonnes, di ci créer emploi. Bon doon ñun ñi nga xam ne médecine traditionnelle la, état war nañu mën a dooleel, dimbale ñi ba nga xam ne dañu am suuf su doy mën a jëmbat lu mel ni moringa, lu mel ni papaye, lu mel ni guyaab. Yoolu dafa nekk garab yu am solo yoo xamante ni donc garab yu bëri yoo xam ne ñun tey njëriñ la ci réew mi, tey ñu mën ko distribuer, di ci am ay partenaires, nit ñi di ci liggéey, di ci am ay emploi, ba pare nit ñi di ci jëriñu. Ndax nag lépp loo xam ne dafay defar sant doomu aadama rek, kooku kenn ñun war nañ ci mën a jàpp bu baax. Ñun nag pare nañ, incha Allah rabbi, ñu ngi ci projet boobu te pare nañ pour taxawal ko ci kàttanu suñu borom. Ndax tukki nañ, gis njëriñ li mu am ci réew mi, gis njëriñ li mu am ci àdduna bi, gis ni ci nit ñi di jëriñoo, te jot na nag ñun Sénégal ñi jëriñu si.
Mais Cheikh Baye Mass Cissé, moringa mi li nga ma wax nii day daanaka tey na yaakaar naa suñu mbokk internet yu ñuy seetaan bu bëri dañ ko umpale woon ci mbirum moringa.
Tey jii képp ku bëgg moringa Sénégal fii nii, est-ce que am na ay réew yi nga xam ne am na ay zones yoo xam ne ñu ngi fay cultiver li moringa bi ni ngay wax?
Waaw, am na, mi bëreegul, ndax man dem naa fi Siin yóbbaale ko. Am na Chinois yoo xam ne commencé nañ am fii ay tool, xaw ma nuñ ko amee. Même am na kilifa yoo xam ne sax côté Gambie gi am nañ fa ay tool. Man xam naa ci benn kilifa boo xam ne toolam lu mu gàtt gàtt man na 300 garab. Donc nag mais bëreegut, mais nag suñ xamoon njëriñ li dëgg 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 dëgg. Gis nga jigéen ñi nga xamante ni tey, xam nga problème mooy, gis nga jigéen ñi nga xam ne dañuy def panalik nii, chaque fois dañu am problème, ñooy am problème trompe yi bouché, ñooy am douleur ragal, ñooy am dem yàgg seen ragal dagg, dootuñ mën a ñëw, wala seen ragal di tuur lu bëri, wala ñi dem ba yàgg ñi am fibrome, wala ñi am magnésium, wala ñi am fibrome, wala ñi am kii fibrome bi. Donc da nga gis ne loolu noonu lépp moringa moo ci gën a ay. Jigéen bi nga xam ne dafay tuur deret, jigéen bi nga xam ne regalam dafay dagg, jigéen bi nga xam ne dafa am trompe yu poussé, jigéen bi nga xam ne dafa am méttitu biir, xataa jigéen bi am graisse bu bëri sax, am na nu muy utiliser moringa boole ko citron, dafay wàññi graisse ba mu jeex takk, te graisse boobu rek mën na tere am doom jigéen. Bon donc tey te ni mu mel ci yaram noonu lañ ko defee huile, di ko def saaw, di ko def liquide, donc di ko def shampoing, dañ koy def shampoing, dañ koy def saabu, dañ koy def huile. Bon moringa bawul dara. Bon donc jot na ñun ñu xam ko. Ñun nag ñu ngi ci liggéey ci fànn bu nekk, mais jot na nit ñi xam ko. Te gis nga ni ñu la waxee ci moringa, buñ la jëlaloon papaye, wala ñu jël la guyab, wala ñu jël la limon, wala ñu jël la xaal, noonu lañ la ko développé, ndax xam ne ñun luñ jàngaloo lañ xam na.
Macha Allah, Cheikh Baye Mass Cissé, yaakaar naa ni buñ la dégloo rek, suñu mbokki internet yi lay déglu tey, yaakaar naa ni képp ku amoon ay lënt-lënt si mbirum moringa tey ji leer na, ndaxte daanaka ñu bëri umpaloo woon nañ njëriñ yi nekk ci moringa. Mais la moo waral tey ji suñu réew mi dañu gis ni jaamu Yàlla yu bëri farataal nañu médecine traditionnelle bi?
Waaw, loolu man li ma jàpp rek mooy dañoo fàtte suñu cosaan. Ndax boo demee ba ci tubaab bi day dem ba respecté médecine traditionnelle. Ndax man waxtaan naa benn tubaab, mu xamal na ma yéen de xam naa ne ñu am gëdd seen réew ngeen, ñu Yàlla may tiraanga leen. Ma leen alhamdulilah, ñu am fulla suñu nekk la, waaye nag gëdd bi ñu métier mi dafa développé, dafa nekk loo xamante ni amul organisation. Te lépp lu amul organisation rek, pour nga mën ci am gëdd du yomb. Waaye nag médecine traditionnelle lu wér la, suñu maam yi ñoo ko fi indi woon. Dund nañ daan dund ay téeméeri at te duñu dem hôpital. Wedduwuma hôpital de, ndax jamono moo ànd ak loolu, mais suñu maam yi dañ ko daan dundee. Man gëm naa ñun ñu jël lu baax li suñu maam yi yoroon, jël lu tubaab yi lu baax li, lu bon li ñu bàyyi leen ko. Te tubaab nag kerewul benn garab de. Garab yii suñu borom liggéey ba ko ci àll bi la suñu borom defal leen ay xel, ñu dem créer ko, liggéey ci ay sirop, ay comprimé. Ndax moringa ñu ngi ci liggéey sirop, ñu ngi ci liggéey comprimé, beneen garab lu mel ni baara, lu mel ni ndoxu géej, leneen ak leneen, gaa ngi ci liggéey lu nekk. Donc tubaab créewul dara. Ñun nag suñ xel moo toll ne fii la suñ xam-xam toll. Suñ borom ba mu la bindee jox la xel, nga dem gëstu ci la xam ne baxoo dara. Yow war ngaa créer ne sa caméra bii war nga ko mën a liggéey, yow nit ku ñuul ki. War nga créer ne war ngaa mën a defar avion. War nga créer ne garab bii nii war naa xam ferñeent yi mu am yëpp, ma xam doomu aadama li muy dundee, man ma defar ko pour mu jëriñ doomu aadama yi. Yow na sa yitte bu toll fa yow la.
Macha Allah, docteur Baye Mass Cissé, leer li am na solo trop. Daanaka comme ni ma ko waxee woon sànq, da nga nekk ki nga xam ne sunu borom daf la defal jagle, macha Allah, ci mbiram faj. Nga ciy yëngatu ci ay jàngoro yu bëri yu si mel ni ay hépatite B, hémorroïde, ndoxum siti, xataa ak yeneen ak yeneen. Bëgg naa tamit nga ñëwal ñu ci ma feebar yooyu noonu, parce que daanaka bokk na tey jii guddi ñu toll, jaamu Yàlla yu bëri day nekk li nga xam ne daf leen di gàllankoor, te képp ko xam docteur Baye Mass Cissé xam ne suñu borom daf ko defal jagle ci jàngoro yu ni mel.
Waaw, alhamdulilah. Yaa ngi wax feebar bu ñuy wax hépatite B. Tey bëri na ñoo xam ne tey am nañ ko, tukki moo leen tax ñi xam ko, wala ñi def analyse, wala ñi may deret. Ndax ndaw li mën na ko am, deretam di circuler muy dox normal, tuxut, yéeguru, naanu sàngara, du gaaw développé ci moom. Te boo defee éthique, ñu bëri nañ ne li ko indi mooy bokkaate. Virus la boo xam ne buy dugg du tàggoo, te doo xam fu mu lay jaar. Te feebar la bu doy waar boo xamante ni nag balaa nga koy xam mu dem ba développé. Feebar la boo xamante ni donc ni muy manifester danañ li si tuuti tuuti, mais mën nga ko am sax du manifester. Day jël sa point côté di jam di bàyyi, des fois muy métti si biir, des fois muy tàng sa biir bi, des fois ngay tayal, wala mu lay nelaw loolu bëri, wala des fois mu lay manqué loo nelaw. Mais feebar la boo xam ne bu doy waar la, bu dansé la. Virus boobu dafay màgg, mun na dem ba jur cancer. Te lépp loo xam ne dafay màgg dem bay jur cancer rek, kenn ku ne waroo koo yar sa yaram. Man nag dégg naa ñu naan du wér, man damaa dàq feebar du wér. Man lépp lu feebar bu feebaru dee, man gëm naa ne dafay wér. Sa xam toxam toll na fa wala fa toll fa, waaye ñun gëm nañ ne dafay wér, te ñun ñu ngi koy traité muy wér. Képp koo xam ne am nga ko ci kàttanu suñu borom, ñun mënuñ la ko traité ba mu wér ci kàttanu suñu borom, alhamdulilah.
Tamit nga ñëwal ma ci Wàllu ndoxu siti, hémorroïde, ndaxte ñaari jàngoro yi damay faral di dégg bu jàppee nit mun na dem ba di ko indil yu si mel ni mbiram néew kàttan.
Waaw, alhamdulilah. Nit dama ne ñaar la rek, benn sa deret bi normal wala si biir bi normal rek mu nekk nit. Mais nit ki ñaar yi boo ko amee rek force nga am problème mu sëy. Mooy ndoxu siti nag mooy feebar bi doy waar te xam ne nit ñi jàpp ndax du la tëral. Donc danañ indi tuuti rek ni muy manifester nit ak nan lay sonal nit ak li nga xam ne mu ngi koy def ci nit ki, mooy ku góor wala ku jigéen. Da ngay gis ne dafay xar sa tànk yi, wala muy tàng sa yaram bi, wala mu def ay picc, wala mu tooy sa diggante tànk yi, wala mu lay def heure, wala nga xam ne dafay def crasse, wala muy toxañ sa bëti, muy xesan def la kurabët, wala mu nekk loo xam ne daf lay def heure, wala moo xam ne sa kawar dafay dagg, loo xam ne sa yaram dafay diis, wala muy la ay picc yoo xam ne dafay toj, ndox lay génne, sa yaram di tàng di tayal, mu dem ba nga xam ne sa awra dafay dellu di fasu ba nga jàpp ne rab moo la jàpp fekk du moom. Wala nga dem ba moment ba nga xamante ni da ngay nekk soxna mais doo am envie sax pour sëy ak moom te doo xam lan la, nga jàpp ne rab la wala liggéey la, fekk ndoxu siti moo ko def. Bon donc tey lii dafa nekk lu doy waar loo xam ne doomu aadama bu ko sant sa yaram war nga dem faju ju ko, ndax mën na dem ba déformer sa mën yi ba nga xamante ni pour mën yi pour mu mën a former am doom dootu mën a nekk, ndax quantité bi nga soxla ak qualité bi dafay dem ba dafa yàqu ba doo am problème pour nga am doom dafay jafe. Bon donc lii bu fekkee mu ngi nekk ci nit ki di yàqal nit ki, nit ki tëddul ko mais ne du ma ko faji, mooy ëllëg mu nekk problème. Bari na sëy couple yoo xamante ni doom du am, ñu jàpp ne ku jigéen fekk ku góor ki la, ndax problème bi la ñu am.
Tamit bëggoon nañ tamit ñëw tamit ci mbirum diabète, asthme, ndaxte daanaka tamit yooyu bokk na jàngoro yi nga xam ne tamit suñu borom defal na la ci jagle ba tey jii xataa doomu adama yu bëri tey jii nekkoon na li nga xam ne daf leen gàllankoor, mais tey jii ba ñu seet see docteur Baye Mass Cissé suñu borom defal na leen si tawféex.
Waaw, alhamdulilah. Man dama comme li ma la wax léegi rek, dama ne xam nga am na ñoo xam ne asma du wér, man dàq naa ko, asma dafay wér. Jabat képp koo xam ne am nga ko, respecté sa régime, jël suñuy garab, sa jabat du yokk ba ilaa yawmi diin. Tout bi nga soxla dina ko am, dina normal, te suñu borom dina defal tawfeex. Léegi nag hémorroïde nag dafa am benn poson boo xam ne dafa am, mooy hémorroïde ñaar dafa am, interne ak externe. Am na ñoo xam ne seen ballonnement la leen def, mooy biir bi yaa ngi añ, yaa ngi reer, yaa ngi ndekkee, mais mbuus boobu noonu tey donc su nekkee ci biir soo lekkee lii dafay nekk ndox, li nekk deret, li nekk loo xamante ni moom lañ togg moom war a génn, ndax mooy lu bon li, lu baax li mooy nekk sa biir yaram bi nekk vitamine, lu bon li moo war a génnaat nga saw wala nga dem ginnaaw kër. Donc da ngay gis soo toogee 2 jours 3 jours demoo ginnaaw kër rek, jàppal ne yaa ngi am benn jafe-jafe, mooy mbuus bi fees na te dara génnut. Bon donc indil na yeneen benn jafe-jafe. Bon donc tey képp ki am problème boobu rek pour nga gudd fan mën na mën a jafe. Day dem ba moment boo xam ne daf lay def picc ci gannaaw, picc boobu noonu mooy génn nekk hémorroïde boo xam ne dafa am picc ci gannaaw. Donc xataa nag képp koo xam ne am nga problème boobu noonu, ñun boo ñëwee fi incha allah rabbi danañ la faj ba muy wér ci kàttanu suñu borom, alhamdulilah.
Macha allah docteur Baye Mass Cissé, waxtaan bi am na solo trop macha allah, mais daanaka mun nañ ne waxtu nekk na li nga xam ne daf la tënk. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Docteur Baye Mass Cissé, lan ngay tàggatoo, ana lan ngay dénk askan wi?
Waaw, alhamdulilah, waxtu bi moo xat ndax yéen ñu fekk ñi ko ay bagages yoo xam ne dafa war a dem nekk ci garab yi. Ñun fu ñu nekk rek ñu ngi ci wàllu ñu dimbale jaamu yàlla ci wàllu ñaan, wala ñu ngi ci garab yi rek, ndax loolu moo suñu liggéey. Li mooy dénk rek doomu aadama yi, ndaw ñi, mooy ñu bañ a yàkkamti. Li may dénk ndaw ñi mooy ñi mu mucc ci jullit yi, lor jullit yi. Jullit nag boo fekkee yëkkatiwoo sa loxo dóor ko wala waxoo ci moom lu ñaaw rek, mucc nga ci lor ko. Te yaakaar naa jamono toll na foo xamante ni waxante lu bon li bëri na, nañ ci mucc loolu. Te ndaw ñi li ma leen dénkal, nañ góorgóorlu te jaamu yàlla te bañ a yàkkamte. Réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ci barke alxuraan. Ñu ngi lay wax xidawana alhamdulillahi rabbil alamin.